ak tegtalu kër docteur.
Njeexitalu ñetteelu vague bi mu ngi law ba tey. Làmb ji waroon dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier dàkk nañu ko ba jimmi jamono, muy dogal bu tukkee ci gouverneur bu Ndakaaru mi amoon ab ndaje niki sànq ak promoteur ba di Gaston Mbengue ak itam yeneen i promoteur. Mu nar a doon lu metti lool ci làmb ji, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci président Lamine Gueye, ñu déglu ko.
Lambu Sénégal jóge ci crise bu tar, jaare ci ñaari vague yu njëkk yu Covid 19, waaye tey ji coup bi mu jël yóbbu na ko teer. Situation sanitaire bi moo fa jaar. Lamb yi ñu doon xaar yëpp dàq nañ ko ba jëmmi jamono. Décision bu tar bu metti ci mbër yi, ci fans yi, waaye surtout ci promoteur yi nga xam ne xaalis bu baree bari la ñu dugal ci lamb yooyu, doon ci xaar bénéfice. Soo jàngatee ba ci biir biir, situation bi amul kenn ku muy arrangé, rawatina sax autorité bi nga xam ne moo jël décision bi. Ndax nag ñu wax côté de situation sanitaire u dëkk bi dafa garaaw trop, rawatina nag Ndakaaru gi nga xam ne fi la làmb yooyu waroon a amee. Sport, làmb baax na, waaye amul benn sport bu mën a fay bakken. Dakkal bi ñu dakkal combat de lutte yi di ñëw, signal la tamit pour yeneen sport yi, waaye yemu ci, signal la pour bépp organisation boo xam ne dafay mobiliser ay nit yu bari. Waaye état bi warul rek yem ci jël décision suspendre lépp luy combat buy ñëw. Dafa war a jël loolu, jël ay mesures d'accompagnement pour mën a amortir choc yi ciy jóge, rawatina ay pertes financières jëm ci lutteurs yi, promoteurs yi ak ñëpp ñi nga xam ne yëf yi mën na leen laal. Objectif bi du doon lenn lu dul fexe ba làmb ji du fa jaare sooxe, jox koy jumtukaay yu koy yëkkatiwaat ci nu mu gën a gaawee.
Abdoulaye Mbow, gis nañu ni lii mu test yi nañu ko doon joytoo ci vague yu njëkk yi, ba tey moom la ñu koy joytoo nii.
Waaw, li mu test yi par rapport ak li nga xam ne mooy ni ñu koy waxatee, liy génn, effectivement ñi ngi koy wéy di joytu. C'est tout à fait normal parce que itam fiabilité bi xëy na foofu la jeexi jaaxa bi di amee. Li nga xam ne mooy nit ñuy testé, ndax am nombre exact bi la ñuy testé si wàllu woowu, loolu tam dafa andi li nga xam ne moo di jiixi jaaxa. Mais li mën a am ba mën a am, on doit se fier si chiffres yi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale moo koy collecté, nga pare di ko jagleel askan wi. Def naa ni ce sont les chiffres officiels. Bu ñu tënkoo si loolu, def naa ni daañu mën a am, en tout cas bu fekkee ne am na ay professionnels sax yu koy contesté, waaye si loolu la ñu mën a tënku parce que c'est la voie officielle.
Lamb ji dàkk nañu ko, Mansour, lu ñu waroon mën a xaar la.
Bien sûr, lu ñu war a mën a xaar la. Parce que doon naa sax am tiitaange jamono ji ñuy wax naan huis clos partiel lay nekk. Parce que ñaari nit dong yoo xam ne am nañu maladie bi, est-ce que yaa ngi imaginer ñaata lañ ko mën a wàll? Donc bépp rassemblement dañu ko ay. Donc rassemblement, lamb, soirée, concert, lépp ñoo ci yem. Rassemblement boo xam ni concert VIP la, dandante yépp ñoo ci yem. Lépp la ñu war a arrêté. Bi ci des mooy may ñaax Sénégalais yi ci wàllu cérémonie funérailles yi, même dëj yi. Parce que démb seen journaliste def nañu reportage ci cimetière yi nekk ci Yoff ak ci Touba. Gis nañu ni nombre yi ñuy suul dafa gën a bari, même administrateur cimetière yi moom daf ko confirmer. Donc te fi ñuy daje di suul ay nit day am ay contact. Ba ci léegi sax bi ñuy wanee jox bi ñuy jox don ci wàllu masque IA bu Dakar, lu am solo la. Mais da ngay gis ni am na ci mesure barrières yi lu ñu respecté, mais am na lu ñu respecté wul. Respecté nañu takk masque yi, mais respecté wuñu distanciation physique yi. Te loolu def ci am solo. Dafa am solo ci parce que boo seetee mooy première mesure, mooy numéro 1 ci mesure barrière yi nga xam bind nañu ko. Donc faaw ñuy gën a respecté mesures yi. Loolu mënu cee ñàkk pour mën a xeex tawat ci.
Dañuy dem xooli sax, Mansour, ndax nit yi ñu ngi koy respecté. On ci ak Alassane Balde. Alassane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Khady, di nuyu ñi nga xamante ñoom nga bokkal plateau bi.
Ñu lay fay bu baax a baax. Tey yaa ngi fan?
Waaw, tey maa ngi Arafat. Ah, je pense que maa ngi Arafat. Ku ne Arafat nag wax ni ñu ngi biir Grand Yoff. Mansour mu ngi koy wax sànq sax lu jëm ci wàllu respect li nga xamante ne mooy colinu masque bi. Ñu jàpp ne nag loolu nag jafe na lool ci ñi nga xamante ne mun nañ ko ràññee fii, parce que fii nag daanaka boo xoolee li ci ëpp, daanaka ñiy dox ci mbedd bi solu ñu masque, même bu fekkee ne tamit ñenn ñi sol nañ ko, mais ñu jàpp ne daal lu ci ëpp soluñu ko. Te sax ñenn ñi sax niñ ko solee tamit jéeg doonu loo xamante mooy li gën. Moo ne nag ñi ngi wax ni li nga xam mooy masque bi mooy barrière bi njëkk bi nga xamante ni moom la ñu war a mën a def rek ngir mën a fàggandeku ci jàngoro bi, rawatina ci ndaw ñi. Moo taxoon nag ñu tawoon de doxantu fi nga xamante ni mooy Arafat, xool un groupe de jeunes bi nga xamante ni ñoo fi nekk, ñu ànd ci ak nga xamante ni mooy Badara Kébé, moom it dëkk ci quartier bi, dëkk ci gox bi, xam miin gox bi. Alors Badara Kébé, yaa ngi en direct sur la Sen TV. Ñu bëggoon rek, gis nañu déjà constat bi, masque yi dafa mel ni gars yi ba léegi des na.
Waaw, asalaamaaleykum Balde, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bépp auditeur, auditrice Sen TV, di nuyu vraiment Bougane mon frère, di ko sargal bu baax ci liggéey bu rafet bi muy def ci Sénégal. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xale yi moom la, ils sont inconscients encore. Nit ñi gëmuñu trop que ni pandémie bi mi ngi fii, que mi ngi rey, mi ngi yokk. Gëmuñu ko trop, gëmuñu ko trop, et loolu constat la bu ñu def, dëgg Yàlla.
Alors ndax loo waruloon tax te peut-être parce que gis nañu jàngoro bi ñuy wax ni li nga xam mooy ndaw ñi bi yoon daf leen sonal lool. Est-ce que waruloon tax ñu am prise de conscience pour véritablement ñu mën a protéger wu?
Waaw, loolu moom xanaa wax dëgg Yàlla, comme ni may waxee rek, médecins yi génn wax waxati, wala suñu kilifa diine yi gën si wax, wala ñun ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ay porteur de voix lañ nekk ci gox yi, ñi ngi sensibiliser di waxtaan ak xale yi. Mais comme li may wax rek, boo nekkee ci dëkk, wax dëgg Yàlla, am ay dirigeants yoo xamante ni dëgg Yàlla ñoom dañuy war a defar, mel ni dañuy yàq, maanaam di génn di dajale ay mbooloo di.